Jamono yi ba ñuy jibal ay peine de mort, l'islam ak li mu ci wax ak yooyu yëpp. Beneen bi nga xam ni moom la ñuy daanale mooy ci mbirum pëccaxoo bi nga xam ni ne ñaare dañ ko nemmeeku ci bu observation quasi-lunaire, maanaam bu ñuy séntu weer wi ci ndorte la wala ci njeexital ga. Toujours jullit yi dañuy xaw ma ni ñu ñi jaar côté bi, ñi jaar côté be, pour bañ a wax féewaloo. Waaw, ci loolu ban njàngat nga ci mën a indi ci wàllu diine ak l'islam?
Waaw, xam nga El Hadj, bu ñëpp dellu woon ci yoon bi fi yonent bi bàyyi, kon lépp di benn. Te mooy dafa waxoon ne ku woor war, séentu weer war na la. Dégg nga wolof yow El Hadj, ni la koor waree noonu la xool weer wi, noonu la la waree, ndax boo ko gisee mën a woor. Bu jëkk dañ daan yëg ci garab yi ak ëkk yi di séentu weer. Léegi garab yi immeuble ko remplacé, mën a séentu weer wi. Gannaaw man Iran, man woor farata la ci man, séentu weer farata la ci man. Kon nu ma war a def? Naa séentu weer wi, su ma ko gisee woor, suñ ma ko gisalee ma woor. Lii la yonent bi wax. Xam nga boo seetloo, wax naa ko maam Alaaji Abdu, mais kori nañ fi ay bëccëg, xam naa fekkee nga ko bëccëg, toog ba bëccëg, maam Abdu ne nee nañ weeri feeñoon na démb, gis nañ ko Mali wala gis nañ ko Guinée. Maam Abdu da doon nitu charia. Maam Abdou Aziz moom charia la doon topp. Mënuñoo bokk ak sous-raison bi, jant ak weer bokk heure di wuute. Tey heure bi ñu yor, boo yoree 5 heures fii, boo seetee Guinée moom la yor, Gambie moom la yor, Mali moom la yor. Kon buñ gisee weer mën nañoo wari.
Problème bi fan la nekk?
Problème bi ci ñun la, gëm sa kàddu. Te amuñu kàddu, charia moo am kàddu. Séentu leen, su ko ñaar ñu maandu gisee wori leen, su ko mbooloo gisee wori leen. Yéen a dem reportage gis ko ci àll bi, ñëw wax ko nañ wori, dugal leen ko ci site bi Dakar 7 ngeen koy def pour ñépp yër ko ñu mën a wori. Suñ séentoo gisuñu, mbooloo gisul, ñun gisuñu, bu ñu xëyee suba nañu um. Suñ demoon ba 7 heures, xam nga 7 heures 30 la ñuy dog, wala léegi sax 40. Suñ demoon ba dog des 2 minutes, hélas ñu ne weer yi feeñoon na démb, ko do ku woor 2 minutes yi am nga bàkkaar. 2 minutes yi tey jant bi so boo koy woor am nga bàkkaar, dogal. Waaye toppatuñu yoon wi.
Loolu oustaz, ci taxaw seetlu commission yi nga xam ne bari na ci dëkk bi, commission fii, commission fii, ndax loolu dëgg dëgg ñu ngi dundal l'islam?
Waa, xam nga nit bu bëggee baat du dem, da ngay bëggal baatu lislaam, bañ a wutal sa bopp baat. Commission yi bëri jaru ko, ndax benn bu ci ne bu gisee weer wi nañ woor, benn bu gisee weer wi nañ woor yi. Commission bu ko mën a gis, bu ñu waxee nañu woor, su dee ca kori ba nañu wori. Waaye kenn ku ne farata la ci yow nga yër ak déglu, xool, déglu mooy régler weer. Foo déggee ñu ne weer wi feeñ na, woril. Foo déggee ñu ne feeñul, muñal. Soo demoon ba yor sa kaasu kafe, dem bay bëgg a dog, mu des dama ne la benn minute, nga dégg ñu ne weer wi feeñoon na démb, guuxal ndox, dogal koor gi. Soo mottalee minute ba am nga bàkkaar.
Très bien. Ci loolu oustaz, ñu tënk rek li nga xam ni moo jëm ci peine de mort bi, gis-gisu Iran Ndao en tant que maanaam ku gëm diine l'islam, en tant que aussi tamit ku ko xamante ni day dafa nekk prêcheur di waaraate nit ñi di ko déglu, ban gis-gis nga ci am?
Xam nga El Hadj, alquran ki bind moo wax ci kan ki mu bind te sañ na ko, moo wax ne ku rey nañu la rey.
Serigne Mountakha dafa jottali rek. Kumba Gawlo it dafa jottali rek. Ñi wax it dañoo jottali rek. Li tax ma tudd ñaar yi laa dégg moo tax. Gannaaw sunu borom moo wax ci Alquran ne an nafsu bi nafsi, ku rey nañu la rey, jàmm am. Ñaari famille yépp am jàmm. Yow bu sa famille reyee sama famille kenn, ñu jël waaja rey ko, histoire famille jeex na. Parce que ki rey sama famille rey nañ ko, ngeen suuli ma suuli. Xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla ne les penseurs yépp xam nañ ni li ma wax mooy dëgg, xam nañ ni li ma wax mooy jàmm. Bu dee ko def ngeen def ko, def jeex. Su dee ko def ñu bàyyi la, def du fi jógee. Wa lakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, ak wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Gis nga, Yàlla nee na ku def ñu def la, yaa ulil albaab do nee na man waxuma ak dof yi, man xalaatkat yi laay waxal. Yaa ulil albaab, yéen xalaatkat yi laay wax ne seetlu leen li ma wax. Bu doon Sénégal, ku rey ñu rey la, ku rey nit sa fitnaaw, say bokk xam ne yow say rey jeex na. Bu ñu indi ay Amérique, ñun duñu ay, nous sommes pas des Américains, nous sommes des Sénégalais. Bu ñu kenn waxi Amérique.
Mais oustaz, loolu toute chose a une exception et l'exception confirme la règle. Maanaam rey boobu si ki rey tey ko ak bu
Xam nga bu ñuy wax ku rey ñu rey la kay, ku rey déggoo, ku rey, ku rey kay leer na. Non, ku rey déggoo, ku rey rek, mais waxuñ ku juum. Juum ak rey du benn. Xam nga ki doon defar fetalam tey, yow kii am na bal, nga doon xool di ko fo nettoyer, defe ne amul bal, nga ne nii rek mu ne tey dal ci kaw Sëñ Saali, mu ne jànj, kenn du la rey. Bépp reyu accident oto, fetal ko doon fomp comme armée, yooyu du fa mën a ñàkk. Moto boo mbëkk ni, lépp luy xeetu accident, amende lañ lay teg, mais kenn du la rey. Ñu jël alal ja jox ko mbokki ña dee, ña deele, amende lañ lay teg. Accident accepté nañ ko, reyu tey lañ wax. Bu fekkee yow da ngay jullit, bu dee nekk jullit nga rey nag, dafa am ñaari att de. Société bi li koy aar, ku rey ñu rey la, génnal fa. Soo duggee ci diine ji nag, hélas, yow jullit nga, nga tey rey màbba male. Man qatala muminan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Yàlla nee na ko tey rey jullit, safara direct nga jëm, safara direct. Dañ lay rey ba pare, boo demee ñu xam la safara. Su dee société bi nag, ku rey rey leen ko pour ngeen am sécurité. Ku sàcc nañ dagg loxo bi fii, ku njaalu nañ ko dóor 100 yar bu mariégul, su marié jamat leen ko, di ko jamat ba mu sedd guy. Ku naan sàngara nañ ko dóor 80, muy bintu samanin, 80 yar. Ku xas gor, léeg-léeg jigéen ne jëkkëram njaalukat bi nga doon, léeg-léeg jëkkër ne jabar njaalukat bi nga doon, ku ko wax sa morom dañ lay dóor 80 yar. Soo naanee sàngara, màndi nga ak màndi woo 80. Donc léegi nag Yàlla tëral na, mais dafa am beneen téere bu wàcc si, muy droit de l'homme. Téere bu bees la di.
Téere erreur la xanaa.
Beneen alxuraan la. Gars yi nee nañ parce que loolu mënu la nekk, parce que yi wax Yàlla am na, parce que ku toll ni sunu borom tëral li muy tëral, nga naan parce que laaju ko, parce que américains yi jéemoon nañ ko fa, allemand yi jéem nañ ko, indo yi jéem ko. Ñun luy sunu yoon ci américain? Ñun alquran la ñu gëm, Yàllaay sunu borom, lii la ñu wax, nañ ci sukkandiku. Su dee julli lañu, alquran nee na wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Nee na lii ma tëral, ku ci àttewul tooñ nga, génn nga sama ndigal te weddi nga alquran.
Akbar.
Yàlla ku ko gën a xam ba Yàlla tëral ñu naan wuy parce que jamono laaju ko, mel ni Yàlla moomul jamono, mel ni Yàlla kaw kaw bu jógee fee la ñu indi ko fi. Mais non, Yàlla mooy Yàlla pur, li mu tëral la wér. Ñun gëmuñu tubaab, topp ñu tubaab, yaakaaruñu tubaab, Yàlla la ñu gëm, yonent bi la ñu booleel, jeex na.
Merci beaucoup. Kon yaakaar naa ni l'essentiel a été dit. Merci beaucoup Iran, Oustaz. Kaddu gi nga xam ne rek tey boo ko doon dénkaane, moom ngay dénk askan wi lay seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, diaspora, ak yan ñaan ngay ñaanal réew mi?
Li may dénk waa xale yi, ñu góorgóorlu. Kuy liggéey ku ne, épargnel, épargnel. Xam nga li dal sunu papa Boy Bambara mën na dal ku ne. Te léeg-léeg nga dégg ñu ne artiste sàngam dafa feebar, toppatoo wuñ ko ba faatu na, artiste sàngam nangama ko dal. Te ku ci ne am na foo toll woon, aar bi wuy si la, nga ci am ay xéewal, waroon ngaa xam ne day jeex. Kon dee leen sóoraale ëllëg, du añ du reer, mais dee leen ko sédd. Ëllëg du añ du reer, mais dee leen ko sédd. Wax naa ku ma nekkal ne ko su ma feebaroon, man suma yaay bi mu feebaree keroog bi ma kinne waxee ne ma analyse France lañ ko yóbbu, laa xam ne fa ñuy mujj du baax. Waaye teewul dajale naa denc loo xam ne suñ ne ma day dem France, duma ko wax sëriñ bi, du ko yëg. Danaa yóbbu sama yaay faj ko, parce que bokkul ak kenn ëmb ma, kon du bokk ak kenn ma di ko faj, duma ko bokk ak kenn. Ëmb bi moom rek ak man, kon yarama man rek ak moom. Nit daa war a waaj ela dencal, épargnel. Seetal boo sibiroo, kenn du la jox aspirine, doo dégg massa. Soo feebaree kenn du la seet. Soo dee ña nga bokkal ñépp toog dajale ay jaxal, lekk ci néew ay jaxal ba kañ? Kon ni ñépp waaj denc, su ëllëgee soo feebaree mën a faj. Bu lay dénk waa diaspora, dénk waa biti réew ñuy liggéey, sakkanal leen. Famille yi ngeen bokk amuñu doolee faj yenn feebar yi, amuñu mooy yóbbu leen bitim réew. Kon dee leen épargne ba lu yëngu ëllëg ngeen yëngal compte bi man cee faju yi. Dénk réew mi itam bennoo, ñaan itam lii ñu nekk muy koor, bu jeexee buñ ko tëjee ay mbon, nañu dellu gannaaw nag. Xaalis mi ñu topp jaru ko. Alhaakumu takaasur hatta surtumul maqaabira. Topp xaalis rek ba xëy dee. Ñu jël xaalis ba miiraas ko, sax yi miiraas la. Bu ñuy séddale alal di sax yaa ngi lay séddoo, lu ko fi jar? Bi ci des, ñu dimbale ndaw ñi ci réew mi, lu ci président man mu def pour ñu liggéey, dimbale jigéen ñi, waaw, taxawu xale yi, taxawu jigéen ñi. Ñoom itam ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa ci politique, ñu xam ne ñoom rek duñu Sénégal, peuple bi mooy Sénégal. Ñu bàyyi xel peuple bi, déggoo, jàppoo, bennoo, joxante loxo, kafree, ànd liggéey réew mi te ñu yërëmante. Loolu mooy Sénégal yi démb, diggante maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick. Seydi Hadji Malick dañ ko daggal tool ca jak ca Gosaas, ab àll, mu ni duma ko bay mukk, xam naa olof. Su ma fa demee di ko bay, xam naa olof seeni gaaral, te sama mbokk mu nekk foofu di Serigne Bamba, te kenn du ma yàqal sama mbokk, te xam naa olof. Bàyyi leen àll boobu ak Serigne Bamba, secteur am la. Ñoom xamoon nañ fi ñu jëm, xamoon nañ fi ñu jëm. Loolu mag ñi doon def, ñun nañ ko dundal, nañ ko dundal. Déggoo leen lu ngeen di xëccoo. Ndaw su ñépp ne moom lañ bëgg a defal, kenn ci yéen takk ndaw sa, ku ne walis wa nga moomoon koy wuutoon pour ndaw si, jox ko ndaw si. Boole leen seen xalaat, boole seen xam-xam, boole seen doole, boole seen xol yu rafet, ngeen songu réew mi fii mu toll mu wees ko. Bala ñoo dem, balaa 5 ans yi mat, Sénégal ñu koy ñu naan adduna bi est-ce que dàqu ci adduna bi, est-ce que gënu ci ëpp alal? Te buñ taxawee am ko ni sëñ Bamba xaree ba gis nga fi mu fële, ñaata million doomu aadama di dund ci barkeem. Xoolal fi Maodo fële, xoolal fi maam Cheikh Omar génne, xoolal maam Abdoulaye Niass fi mu génne, xoolal maam Limaamu Laay fi mu génne, xoolal maam Boukounta fi mu génne, xoolal maam Amari Ndack Seck fi mu génne. Seetal mag ñi, ku ne fa nga fële, ku ne liggéey nga loo xam ne xajul Sénégal. Te yoruñu alal, benn alal lañ yor, mooy alquran, mooy seen ngànnaay ak rafetal seeni xol. Bennoo biñ fi mësoo dégg wax ju ñaaw gi sëñ Bamba wax Alaaji Maalik, mësoo dégg Alaaji Maalik bind sëñ Tuubaa lu ñaaw, wayante rek, taggante. Ku ne defe ne sa morom yor na cër boo yor. Mag ñi ñëpp loolu lañ fi nekke woon. Kon ñoom ñi mujj ñëw Yor politique nañu déggoo, ñi mujj ñëw yor diine ji nañu bennoo. Su ko defee njaboot gi seen xel dal, réew mi mën a avancer.
Jërëjëf, jërëjëf yaa Oustaz. Lan ngay ñaanal suñu site bi di Sénégal 7?
Sénégal 7 kay jëm kaw rek. Yal na ko Yàlla barkeel, setal ko ci bépp gàllankoor, setal ko ci bépp gàllankoor, setal ko ci bépp ndog. Yàlla bu leen Yàlla teg dara lu leen di yàqal, mu gën a avancé. Ñun ñëpp ñu di ko suivre nag, parce que yi ngeen di génne am na solo, te bari nañu nekk ci bitim réew, te ci yéen la ñuy sukkandiku. Xam-xam yi ci fii la, fii lañ ko mën a jëlee. Kon Sénégal 7 daal, ñu ngi ñaan Yàlla setal ko ci musiba, yëkkati ko, siiwal ko ba mu yegg fa mu war a yegg. Asamaan yi juróom-ñaar la, yal na ngeen kawee ni asamaan.
Jërëjëf yaa Oustaz Iran Ndao, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Tey moom lañ dalaloon si seen site préféré di sénégal7.com, di jaajëfal mbokki internet yi, rawatina ñi ñuy seetaan ci bitim réew, comme ni mu ko waxee, waa diaspora, nga xam ni li Olof Njaay di wax, picc nga ca kaw waaye xel maa ngi sa suuf. Kon gàcce ngalaama yéen. Di jaajëfal képp koo xam ne tamit yaa ngi yeewoo ci biir réew mi te di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay sant di ko gërëm. Di gërëm tamit yaa Oustaz Iran Ndao ci disponibilité. Naa seedal Sénégal, seedal àdduna ni ku oyof a ngi nii, kuy dundal lislaam te dundew ko mi ngi nii. Ndaxte saa yi ma jëlee téléphone, lu mu xat-xat dina la wuy. Barki démb bi ma la woowee, yaa ngi ci biir conférence, te terewul da ngaa décroché téléphone ni ma: "Maam Alaaji, maa ngi ci conférence bi, après nañ déggante waat." Te loolu nit ku oyof, nit kuy dundal diine, di dundal lislaam te dundewu ko moo koy def. Yàlla na la Yàlla fay, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, yàlla na Yàlla guddal fan wi, yàlla na la Yàlla yeggal ci maqaama yi nga xam ni wees sa njort, wees suñ njort ñun ñëpp, te Yàlla boole ñu ko ci barke saxru Ramadan mubarak. Jërëjëf Badiane, jërëjëf Badiane. Di sant suñu caméraman Ibrahima Ba, moom laa àndaloon. Di jaajëfal toute l'équipe de votre site préféré sénégal7.com. Ci beneen numéro, beneen vibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.